Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina chaîne muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, démb dañu nekkoon di indi ay junj ci gént buntu. Ñu am nag ñu ca war a dolliwaat, ndax comme niñ leen ko waxe woon démb rek, gént buntu dafa yaatu, bari ay tegtal. Ku gént ñu ubbil ko wunt yu bari, wolof mooy wax ay wuntu bu dee yu bari, bu dee benn mu ne buntu. Kon ku gént ñu ubbil ko ay wuntu, ñaare dana tekki ak ubbeeku, dana tekki ak ubbeeku. Ku gént di fëgg buntu bu ñu ko ubbilul, wala muy ubbi buntu, buntu bu taxa ubbeeku, dana tekki mbir mu des wala aajo joo xam ne am na lu ko gàllankoor ba mu desee sotti. Moo xam kuy ñaan aajo la moo gént gis loolu. Ñaare yu mel noonu bu amee, dangay saraxe, mel ni tuur deret xar wala bëy wala yu mel noonu. Bu fekkoon ne xalwa la, nga tàmbaliwaat. Bu fekkoon ne riyaada la, nga tàmbaliwaat. Incha Allah dana la wanaat lu gën a leer loolu, dana la wan lu ko gàllankoor. Ku gént génn ci bunt bu xat jàll ca beneen bunt bu ko gën a yaatu, loolu ñaare dana tekki génn ci jafe-jafe. Bu fekkoon ba safaan ba, contraire ba la nga gisit, maanaa génn ci bunt bu yaatu dugg ci bunt bu xat, loolu gàllankoor na ak ay jafe-jafe. Bu fekkoon na looy bëgg a dugg la wala looy bëgg a tàmbali, loolu bay ba nga teey ci. Ku gént di tëj bunt boo xam ne day taxa tëju, loolu lu mel ni gàllankoor dana koy def. Ku gént ñuy gas buntu këram, kooku ay fexe yuñ koy fexel la. Bu dee buntu néegam, mën na nekk ay pexe ci boroom këram wala ay pexe yuñ koy fexel ci soxnaam. Ku gént ñu tëj ko ci néeg bu amul buntu, loolu dana tekki coono bu metti, dana tekki jaxle gu tar, dana tekki ak tëju. Ñaar yu mel noonu day faral di dalal nit, di dal nit nga def gàllaaj sa kër, gént am lu bëgg a dugg ci buntu kër gi, waaye mel na ni mënta dugg, benn am na lu ko téye, way laa daal mënta dugg. Loolu nag ñaare kër gu am kaaraange wala gàllaaj gu baax wala taxsin lu mel noonu dana koy def. Ndax kër ak dëkk ak soxna, mag ñi dañ ko daa sanc. Sanc nag mooy fas yéene dëkk yaag sa njaboot ci jàmm. Moo tax mag ñi daa wax ne mooy sanc ab dëkk, nanga fa def lu mat sëfu gëléem ci ñaan, ci gàllaaj. Booy sanc kërit, nanga fa def lu mat sëfu mbaam ci gàllaaj, ci ñaan. Bu dee soxna it nga bëgg a yàgg ak moom, moom it doo ko yore loxoy kese, ndax loo dugg ay loxo ak loxoy kese mën nga caa génn ak loxoy kese. Moo tax mag ñi lañ daan def rek, dañ ci daa boole ñaan ba noppi daan ko càmbar bu baax a baax. Moo tax ñaare seeni gàllankoor ak seeni jafe-jafe néewoon lool. Jafe-jafe nag kenn mënu ko ñàkk ci àddina, waaye mën naa woyof wala boog bu ñëwee rek daal di jàll, jàll daal di jàll dem. Mel noonu tax seena koy mën nag am ay gàllaaj ak ñaan. Kon mbokk yi, loolu lañ leen dolli waatoon ci gént ay wunt.
Bu ko defee, tegtal yi ñu leen jot a jox dana la dimbale ci loo déggut, ndax gént moom dégg la rek, du caaga ne lépp lañ lay tegal nga soog koo xam. Waaye li ngay tegtal yi ngay yi tege sa loxo moo lay dimbali ci nga mën a dégg yi nga xam ne gisoo ko wala waxuñu la ko. Comme ñu ngi leen di fàttali ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum.